Asalaamaaleykum internet Diaspora bi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal bu baax seen émission L'invité de la diaspora. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, actualité bu amee dañuy jóg daal di jël suñu micro tàllal ñi nga xam ne war nañu wax, te it seen wax dañ leen koy déglu, te it dañ leen di suivre, mu nekk ay personnes yu influentes. Tey nag ñu daal di seet si ki nga xam ne mooy Coura Macky, xale yi di ko naan ëggan. Maman, nuyu naa la.
Ah, waa Diaspora bi TV, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm, di kontaan lool ci li ngeen ma invité, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaan, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi Yàlla yokk jàmm.
Amiin, amiin. Ça fait l'occasion déjà, Diaspora bi TV, nga nekk ci diaspora bi. Message la pour waa diaspora bi, nga xamal leen ne plateforme la pour ñoom tamit.
Waa, dañu war a abonné nag te di ko seetaan nag, mooy waxu dëgg. Ndax bu ñu demee ba tuddee Diaspora bi TV, ñun lañu wax. Kon nag dañoo war di abonné ci te di ko seetaan, di xam li xew Sénégal, waa Sénégal di xew xam li xew ci diaspora bi. Ku jóge ci diaspora bi bëgg interview, ñu woo leen, ndax yéen ñun ngeen fi nekkal.
Dëgg la.
Ah waaw.
Kontaan nañ bu baax, Tata Coura Macky. Ak moom tey ñu fas yéene waxtaane actualité, tolluwaayu jamono. Li ci gën a am solo nag bokk na installation bi nga xam ne mooy 14e législature, li fa jot a am, ay discours, ay comportement ci côté opposition, côté pouvoir, côté démission bu dee tout. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom, dinañ waxtaan ak moom aussi ak yeneen ponk yu am solo. Wante dañu ñëw rek dugg ci sujet bi tey. Li xew assemblée, seetaan nga ko, nan nga ko gisee, maman?
Maa fii dama jooy démb, sama yaram neexuloon. Dama tëdd fii di seetaan li xew assemblée, dama jooy. Su fekkee ni lii moo tax ñu woo leen foofu, kon Sénégal yàqu na. Amul ku ko ñaawluwul nag, amul ku tiitul ci li xew démb assemblée. Dafa dangereux, ndax tamit buñ ne pencu ndaw réew mi, démb di premier jour bu nu fa dem, am na benn comportement boo xam ne waroon nañ ko woon ndaw réew mi ak kilifa réew mi, ba ñu xam ni ñii kat nee nañ dañuy contre pouvoir. Wone nañ fi tey diplomatie boo xam ni akub yarakub teggin ba nit ñi naw leen. Mais opposition bi, Sénégalais yi mere nañ leen. Lii dootul politique. Allahu akbar. Alaaji Abdou Aziz Sy moo doon wax ni sooy wax dëgg te Yàlla sunu borom bi tax, il faut am lu jib. Li xew démb ñaaw na. Xaw ma am nañu ko jëlee kaf, mais nañu xool fi ca réew mi fan la jëm. Loi yi dafay jóge ensemble. Est-ce que du ay bandi la ñu yóbbu ensemble? Est-ce que Sénégalais yi duñu bàyyi xel ci li xew démb? Lii xew démb, man tiit naa ci, parce que loi yi dox ci Sénégal foofu lay jóge. Nga gis ñuy sànnante ndox, ok, loolu garaawut, mais yéeg ci kaw taabal yi, Barthélémy Dias dox, askan bépp di ko xool. Mais nag war na mën a ne. Xam nga lu tax? Barthélémy dafa rey nit Sénégal, ñépp teg ci seen bët. Américains yi nee nañu boo reyee nit, dañuy xool ni bu fekkee ni da nga ni self défense.
Waaw, moom légitime défense la joxe.
Dalay won kanam, danga koy tiire ci kanam, ñu xam ni dala doon song si yow. Mais koo tiire ci digg ginnaaw, da doon daw, da doon daw. Mu yor ñaari bal, Sénégalais yépp di xool Barthélémy Dias, ñépp, askan bépp, mu rey doomu pauvre. Barthélémy doomu politicien la. Jean Paul Dias mooy baayam, ma nga nee ni foox ci wetu Macky Sall, bàyyiwul ba léegi. Gis ngeen ko barki démb mu génn voté ji. Barthélémy Dias disrespecte na Sénégalais yépp. Reewande la def. Lii du ay affaire opposition politique. Reewande la woon Sénégalais. Rey naa nit, ngeen fal ma man, mais ay maire ak i député.
Ñu ne déeta waay ngeen fal ma maire de Dakar, li gën a am importance, te dama rey doomu pauvre pauvre yi ànd ak Barthélemy. Barthélemy dem ba Assemblée nationale Sénégal, addina bépp di seetaan Barthélemy, addina bépp ñu ngi doon seetaan Barthélemy di def lu doye di amoo fulla niga amoo fayda. Li mu def démb disrespect la ak réewande. Sénégalais yépp tiit nan. Am na ñu nekk ci opposition bi, woo nañ ma ni ma Barthélemy kii dafa réew. Barthélemy réew lay jaay sénégalais. Gisoo li mu génnee wax ko tey, disrespect ak gangsta. Est-ce que ñii wóor nañu ñu jox leen Sénégal? Ñoom Guy Marius Sagna, guy gu mag gi. Xam nga lu tax ba Guy Marius Sagna defaat lii?
Lu tax?
Guy Marius Sagna dafa def ci story lu kenn musta def.
Mooy lan?
Dox ba pale, yéeg ci kaw buntu pale yi ne day fekki président ci biir, te dara fekk ko ci, mi ngi nii di dox. Ah, Barthélemy bi war na yow Guy Marius Sagna lu dul jéem a buddi keesu vote boobu. Tey su ma moomoon réew mi du dem assemblée.
Mais du est-ce que doonutoon loolu moo nekkoon ñoom seen pouvoir, ñu mën a wone seen position en tant que opposant tamit, ñu nekkoon assemblée ngir wone ne d'accord ñu ci ni ñuy doxalee wala ci ni ñuy voté ci doxalin bi noonu?
Maa fi man ngaa bañ a d'accord ci lu ne te mu ànd akub yar. Démb la ñu waroon a wax ak askan wépp, ñu xam ñii ndax dañoo bëgg réew mi wala ay bandi cerveau lañu, ñu bëggal seen bopp, ñu bëgg a ñoŋ ci réew mi, ñu bëgg a dawal ci oto yi nuy wax, ñi bëgg a feesal seeni cartable rek. Ma ni Sénégal laa lay wax ak Afrique, ñii nuy xas nii ci Macky Sall, mais bés bu Macky Sall jógee ci réew mi, sénégalais yay toog àddu. Ñu xiif sax opposition bi, ñu xiif, ñu sonn, ñu bëggal seen bopp. Moom la ñu wone démb, ànd ak ay jigéen ñu doy waar di def lu ne ci biir ensemble, di won seen bopp sénégalais yi. Ñun bés bu ñu yoree réew mi, nii la ñuy def.
Seen jigéen ñi dañoo Ñoo sañse de, sàjj seen payet yu baax.
Mais yàq nañ ko. Sañ sa yaroo ko gën, sañ sa waxal réew mee ko gën, sañ sa seef réew mi, won jeunesse bi kani réew mi réewu teraanga la biñ ko woowee. Li ñu gis démb ruslu na ci Afrique gépp.
Tey bu la fekkoon assemblée démb la xew, nan mooy doon sa taxawaay?
Non, man Guy Marius Sagna heure bii man gendarme yooyu man maay ëpp tama buum. Man ni ma gendarme yi di def ko ndey ñaaw.
Comme nan?
Parce que Guy Marius Sagna du génn biir assemblée.
Danga koy attaqué.
Non, am gonna shoot that nigga. Dama koy shoot parce que li mu def disrespectful la. Démb dem naa ba bundu assemblée, nee naa la dama feebar, sama cholestérol la yéeg, ma wàññeeku. Yàlla daf ma bëgg man ba pare bëgg Guy Marius Sagna ak Barthélemy.
Mbaa yóbbaale woo gan?
Dama doon génnee sama EKK bi laa wax. Keroog la ko sénégalais di gis. Damay shoot Barthélemy, damay shoot Guy Marius Sagna, te damay blow seen xeer laa wax. Ci bopp laa leen di dóor. Dañu disrespect askan bi, dañu yet askan bi, dañu ñimee. Non, Barthélemy du dara, dafa réew. Lii bëggul réew mi. Démb Benno Bokk Yaakaar wane nañu personnalité bu mag. Suñu meloon ni ñoom rek caaf xam bu ñu woowuloon homme de loi yooyu, yal na Yàlla yokk seen taxawaay. Ñoo ñu seef de, ñoo dimbali réew mi de. Bandi yu mel nii ñoo tax ñii nekk fii, gendarme yeeg militaire yi ak police yi, ñi nga xam ne par la wuñu laa wax, ñoo ñu seef. Démb li ñu def dafa ruslu ci Afrique gépp nag laa wax. Dañu defe ni nag Barthélemy bi nee na ñoom dañoo am fulla. Nega yaa ñàkk fayda, yaa ñàkk personnalité. Barthélemy Dias, deretu góor nekkul ci si yow. Barthélemy Dias, luy matt jaam bu la séenee ŋaan woon naasu la.
Déet waay.
Réew nga Barthélemy bi, amob yar. Kii waxoon na ko fi nag, kii def mbër yi ne sant ñi sant Dias bariwul. Of course bariwuñu.
Wante nag.
Of course, ñi sant Dias bari wuñu ci réew mi.
Si, mais loolu day doon genre discours ethnicité.
Déedéet. Xam nga lan lay doon? Dafa am ñu juddoo ci réew mi, am fi ay maam. Man damay wax de, man ragaluma benn Sénégalais. Ndegam Barthélémy Dias moo dem ci, mais da doon saaga sax ay ndey, maa ngi koy dégg. Benn Dias moo bëgg a lëmbe réew mi, doon chrétien, chrétien yi nekk ci réew mi yaru, mu saaga sunu arxuraan. Keroog ba imam bi génnee wax ci chrétien yi, man ñi génn défendre chrétien yi ci laa bokk, ndax chrétien yi dañ may dimbali ci xale yi taalibe yi ci Amérique.
Loolu dëgg la.
Barthélémy bi réew na, moo gën a bon ci chrétien yi ma xam.
Déet waay, déet.
Moo ci gën a yées, moo ci gën a ñàkk kersa. Nee na demul église, demul juma, amulub yar, réew na. Bu naanee ay wiskeem, tox yàmbaam, lu ko neex lay def. Démb muy jaay élégance, mais di jaay nee na niga la. Barthélémy Dias, waxal ci sa projet bi nga rey doomu jàmbur bi, moo gën ngay disrespect sénégalais yi. Keneen ki nag, Guy Marius Sagna, kooku dañu ko war a yóbbu seeti ko, dafa am malade mental.
Déet, Guy Sénégal moo ko ñor.
Mais Sénégal ñoru ko. Guy Marius Sagna, nee naa la seen poche la ñu bëggal. Sénégalais yi laay waxal. État bu ñëw, ña ko wër président bi ay dëmm la ñuy doon, seen bopp leen di ñor. Nanu bàyyi loolu. État Macky Sall bu demee, sénégalais yi ñëwaat, dañuy burkinabé. Sénégalais yi la ba tey, waxantuma laa ñu xiif. Guy Marius Sagna liggéeyut, leer na sénégalais yépp. Du ministre, du tolicier, du tôlier, du.
Mais Guy, biñ ko falee mu doon député.
Ci la ñu yàq askan wi.
Sénégalais yi ñu bëri dañ ci kontaan, ndax dañu jàpp ne comme Guy, Sénégal moo ko ñor, te moom dafay nekk ci cause bu ne muy défendre ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, nga xam ne nekkuñ ci yenn situation yi.
Guy Marius Sagna, daray Sénégal ñoru ko.
Déet waay.
Guy Marius Sagna, defetu Sénégal moo ko ñor.
Déet, lu tax?
Bu ko Sénégal ñoroon, lii mu doxee démb na ko def. Ma nga sañ sedu sol mbasin, ñu ne honorable député, nga ñëw Taxawu Sénégal yëpp di la xool, du ñoo ko votel mu nekk député, nga saaga leen ñoom ñëpp nday, xotti kayitu vote yi, ñu ne déeta waay, ngay jéem a buddi. Ay góor Yàlla taxawoon foofu, ñu ko ëpp doole, ñu taxawal réew mi, moo tax ñu ñëw foofu. Guy Marius Sagna yaruwut, maladie mentale la. Am na ñu bari ñoo xam ne ba ma dëkkee Amérique laay doog a xam ni mën ngaa dëkk ak nit wala mu doon sa xaritu benn bakkanam, maladie mentale, te doo ko xam tànk rayul nit. Tànk rayul nit ngay doog a xam ni kii am na lu ko dal, parce que nit njaay bu dara dalul néegoo rey doomu aadama. Guy Marius Sagna dafa am bipolar, Sonko dafa am bipolar, Barthélémy Dias dafa am bipolar. Il faut que ñu jàpp leen, indil ma leen fii.
Loo leen di def buñ leen indilee?
Barki Alxuraanul Karim, nañ ma indil Barthélémy Dias, Sonko, Guy Marius Sagna ci sama kër gi.
Waaw, loo leen di def buñ la ko
Sénégalais yi ci lañ may nawee ba àddina di tukki. Suñu génnee fii, dinañu wax ak sénégalais yi lu positif, dinañu wax ak jeunesse su réew mi lu leen di seef, dinañu wax xale yi réew mi nu ñuy def ba am liggéey, dinañ leen woo ay débat, di leen wax naka la ñuy def ba mën a taxaw ci seeni tànk, comme dañ leen a topp bu fekkee.
Tey ak li jot a xew assemblée tey, ak confiance bi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko ci politiciens yi, mu nekk côté pouvoir comme opposition tey, te aussi bu ñu defee benn jàngat ci élection législative yi, am na plus d'1 million de sénégalais yoo xam ne demuñu voter. Est-ce que duñu amaat yeneen raison du impacter élection yi ñuy jublu, sénégalais yi daal di toog, ndaxte dañuy gis ne suñu politiciens yi buñ demee assemblée ñu ngi xëccoo, ñu ngi xeex, ñu ngi waxante wax bu ñaaw, ñu ngi xëppante ndox, te it loolu taxul jóg politiku Sénégal?
Mooy li ma la wax rek, état dañ ko teg ci bopp réew mi.
Ma di ci nuyuwaale président Macky Sall, di ko wax ni ko na continuer nii mu def nii. Patt bi mu patt rek moom mooy garabu Sénégal actuellement nii, ndax ay bandi cerveau la ko seqal. Dañu war a jox réew mi cër. Su fekkee ni dañu laa tabb teg la, li nga war a def mooy jox sénégalais yi cër first of all. Man yaakaaroon naa ni ensemble bu ñu demee démb, kenn ku ci ne buñ la woowee di nga wax askan wi loo xamante ne ni moo la fa tax a dem. Man loolu laa jàppoon, mais dama tëdd fii di jooy, ma gis ni ñii ñi ngi du Macky Sall la ñuy xeexal, sénégalais yi la ñuy disrespect, ñoom la ñuy xeexal. Nekk na loo xam ne nag dina bokk ci histoire Sénégal li am lii. Dinañ ko teg, di ko teg, di ko teg, di ko teg. Barthélémy bi di doyadi, Guy Marius Sagna di doyadi.
Heureusement demoo, ndaxte da ngay doon génnee ak gan.
Non, su ma demoon, wax naa leen du baax. Su ma demoon du baax. Su ma demoon du baax, ndax ñoom rek duñu ay sénégalais. Wax naa la, bu ma demoon dinaa ci buloo ñaar, ñoom ñaar ñëpp seen xeer, seen brain yi laay toj. Heure bi kon waxatuñu loolu, leneen la ñuy wax. Nee naa la gendarme yi heure bi ñu ngi naan ndeysaan Coura Macky.
Kon est-ce que duñ nangu ak gan bi? Parce que bu nekkee ne Tata Coura
Dama leen ko pareloon parce que xam naa yi ñuy def dañu doyadi, dañuy yëpp sénégalais yi. Ndegam Bartali bi moo fi taxaw, xam nga man tiireegu ma. Bartali bi dafa yor ñaari gaan di dox di tiire sénégalais yi di ko gis. Kooku la sénégalais yi fal. Tey mu taxaw ci sunu assemblée, mu saaga, mu buddi micro, mu wax lu ko neex. Guy Marius Sagna, guy gu mag gi nga xamante ne ni ndeysaan néega boobu, man dama ko yërëm, amul liggéey. Nee nañ da doon jàngale, bàyyi na. Xam nga ñan ñoo koy dimbali? Waa Pastef ñoo koy cotiser di ko may xaalis. Kooku bëgg na Sénégal.
Taa yaa ngi tooñ nag.
Kooku bëgg na Sénégal. Heure bi dafa waroon a fekk nee naa ñuy jël xale yi. Guy Marius Sagna Casamance la dëkk. Àllu Casamance bi dafa yaatu, dooleem ju bari jooju muy wone, su ko wonoon suufu Casamance boobu, yëf yi day meññ ndax suuf saa baax. Muy taxawaalu rek, di ëmbal rek, di taxawaalu, di ëmbal. Kooku moo dem démb di buddi fa ñu doon def mais vote yi. Loolu saaga sénégalais yi la. Kooku matul député bu ñu ko woowee honorable, parce que du honorable.
Ci honorable boobu, gis nañu aussi ci côté pouvoir Aminata Touré daal di bouder li nga xam ne mooy séance bi. Xamal ne carrément que candidat bi ñu teg déjà mu nekk président de l'Assemblée nationale doonu loo xam ne moom choix bu mu ànd la. Ndaxte tamit gis nañ liggéey bu am solo bi mu def ci campagne bi. Tey bu ñu ñëwee ba mu nekk foofu, est-ce que tey politique d'une manière générale du am problème? Parce que dafa mel ni intérêt personnel bi la ñuy gën a teg, en même temps poste bu génnee, ñi gën a méritant dañ leen di écarter, daal di teg mbirum relation.
Waaw, affaire Adja Mimi ak président Macky Sall, toujours bu ma ciy wax, man dama ciy xam li may wax. Xam naa ni wax dëgg Yàlla, sénégalais yëpp gis nañ que ni liggéey na bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax man dama demoon ci dëkku àll yi, mais fi Mimi wér, man wéruma ko, te ba ma ñëwee dama feebar. Metti na, waaye nag li may wax mooy rek sénégalais yi nañ ci def ndànk, ndax jamono yële passé ba président Macky Sall wa dindee Mimi postam, li amoon same thing, wax ji nii la demee woon. Wax ji nii la demee woon, mu jëlaat ko. Moo tax mënuma ci wax dara. Président Macky Sall, Mimi Touré jigéenam la. Mimi Touré, man xam naa leen ñoom ñaar ñëpp. Politique la nag. Politique bu ñëwee, yaay ak doom sax dañuy jote, mag ak rakk dañuy jote ci politique. Kon dama koy jàppee rek politique, te xam naa ni du ñu réeroo ñoom ñaar. Lu mu metti metti metti, ñoom ñaar du ñu réeroo. Ma bëgg, gis naa pa Pastef di ci profito barki démb rek ba Mimi Touré ba ko Macky Sall jiitalee, Lu nekk yàq nañ ko ko, di ko woowee ay tonton ki ay grand. Tey ña nga ne di ko jéem a défendre, amuñu dara luñ koy défendre. Président Macky Sall du liggéeyloo Mimi Touré liggéey bu day nii di ko bàyyeeg loxo neen. Xëy na kay poste biñ koy jox moo ko tul neex.
Mais y a problème, parce que tey buñ xoolee page Facebook ki nga xam ne mooy Mimi Touré, photo bi mu defoon moom ak Macky Sall président, daal dina ko dindi, def photo moom kese. Te même temps accordé na waa interview RFI, wax na aussi ci waa groupe Futurs Médias ay interview yoo xam ne wane na carrément désaccord bi nga xam ne am na seen diggante. Tey Mimi Touré bu rejoindre li nga xam ne mooy Pastef, du doon menace ci président Macky Sall?
Mimi Touré du mës a dem ci Pastef. Mimi Touré dafa am personnalité. Mimi Touré jigéen bu dëgër la, bu am fulla la, bu am fayda la. Gisuma ko Pastef te du fa dem. Man xam naa Mimi, sama mag la. Ci suba rek ñi ngi bindante. Li ma ciy wax man toujours mooy ak lu mu mën a doon, président Macky Sall càmmiñam la. Président Macky Sall, Mimi Touré jigéenam la, nañu ànd liggéey réew mi. Xëy na tamit la ca biir man xamuma ko, mais li ma ciy wax, dama ciy wax lu rafet. Politique la, dama ciy wax lu rafet. Ñoom ñaar jigéen ak càmmiñ. Macky Sall fal na Mimi Touré lu ne, def na ko premier ministre, ministre justice, envoyé spécial, ah jiitalaat ko nii poste yi gën a mag yëpp. Kon su lii ñëwee nii, Yàlla xam na lan la ko dencal lu ëpp lii. Moom càmmiñam la, na jàppale président ñu defar réew mi. Man loolu rek laay koy wax. Sama mag la te xam naa ko, nit ko am fayda la. Mais dama bëgg mu jàppale président ñu liggéey.
D'accord.
Lii laa bëgg.
D'accord. Dernière question ci Assemblée nationale balaa ñuy dugg ci deuxième partie. Député yi ba tey ci la ñuy taxaw, mais bii pas ñu jigéen ñi, ndax démb seen sañse yi bu ñu jàppee ñenn ñi seen solo, ñu ngi leen di ñaawal ci internet bi. Ñi naan dañuy anytime, ñi naan ne reine Elisabeth II moo ñëw ak seen
Maam Jaara Faam la moom. Xam nga lan la? Moom li muy jaay ci Sénégal moom la sénégalais dul jënd. Moom xam nga Maam Jaara Faam lu muy nuróol? Yaa ngi seetaan film tubaab yi, espagnol yooyu, nga gis meeru jinne yi yor bant yi naaw te takk mbaxane bi def nii.
Maam Jaara dafa sañse.
Maam Jaara Faam la sañse am faydaa ko gën sañse, am personnalité ko gën nite. Lu ñu sañ-sañ doya dinan lu ko raw. Moo tax xale yi ne ko nga mel ni reine Elisabeth ma dee barki dem nga ñëw pour pencu ndaw réew mi pour waxal askan bi, di wax bay saaga, di tëb di dal, ñu lay sinaab, ngay def ay yëf ci Maam Jaara Faama. Maam Jaara Faam mag la nag, du xale. Waroon na am benn grandeur bu mu indi démb, personnalité. Mais yiñ doon def démb, sénégalais yi nee nañu dañu doyadi, nawuñu leen, tiit nañu, joxatuñ leen cër bañ leen joxoon, ndax lii lañu nar a continuer ca yëf ya. Sëy la ko tas nuyoo woon na ca njëlbeen. Nii la Bartali bi wax na ko, nee na gendarme yi di ñëw, nii la nar a continuer. Est-ce que sénégalais yi lii la ñu yónnee Bartali bi ca pencum ndaw réew ma? Du lii. Sénégalais yi nañ leen waxante dëgg, nañ leen xool ñi ñu bëgg a jox sunu réew mi, nañ leen ko xool bu baax. Réew du fo, réew du fo. Su fekkee ñun dañ ko bëgg a fowee, ñu xool sunu doom yi di ñëw ëllëg. Boo fowee sa ndaw, sa mag dalay réer. Li ñuy gëmloo xale yi nii, lii doxut, lii doxut. Woowunu xale yi kaale ñu liggéey, woowunu xale yi nañ leen dem Casamance bay, woowunu xale yi defuñ dara. Nañ leen xeex rek, nañ leen xeex rek. Lan moo xew Sénégal actuellement nii? Il faut que sénégalais yi yeewu. Du ñëpp ñooy politiquement fii, du ñëpp ñooy politique, du ñëpp ñooy politique. Il faut que ñu xoolaat réew mi bu baax, ñu bàyyi caaxaan caaxaan yi ñuy def, lii baaxut.
D'accord.